Bébé, man fenn ma la de, man tëddoon naa ba pare. Sofia ak Tifa ñoo ne ma dañoo bëgg ma ànd ak ñoom parce que seen copain yi daf dina invité soirée ba, te man ki ma toogaloon sax du sama copain, faru Sofia la.
Yéen war ngeen a toog fii di waxee di waxtaanee sama doole.
Non, waxtaanee wuñ ko sax, dañ ci kii rek.
Te bandi nga ni jaay di nga xam ne bandi woo sax.
Oh, calme-toi, calme-toi. Sa téléphone mu ngi fi. Chargeur bi rek laa soxla quoi, parce que instant yii mi ngi
Yow damay teppi sa.
Non.
Moo nga naan ay chargeur nga soxla.
Fépp foo mënti nekk, xamal ne maa ngi la promesse gars yi.
C'est pas possible.
Non.
Booy kay.
Mais lii du dëgg.
Moom booy lii bomb la.
Kar ma WhatsApp léegi di nga xam de quoi je suis capable.
Kar ma WhatsApp. Waa hee, Papis da yabuma sax. Papis war naa war a mën a wax ak moom appel vidéo nekk te moom li may wax ak moom appel vidéo yëpp da ko capturé di ma ko envoyé. Hee, du ma ci boole wax kii bàndiwul sax. Papis lan moo ko dal? Du ma ko faale tem daa bëgg ma ñëw fa rek moo tax mu may xoy yi affaire yi ba ko foofu. Waaye non mënta nekk Papis musuma envoyé yi y a quelque chose xaama woo ko fa soof trop, xamul ku yàkkamte mu may ruube nii. Allo Papis.
Prince Momo Lonet.
Waa allo.
Kañ ngay ñëw? Je pense que ce soir dina baax.
Waa man damaa juumal. Non lii mënta nekk. Xaamoo abo. Allo Abo.
Allo oui chérie, ça va?
Ça va yéen. Ana Papis?
Oui, il est là.
Passe moo ko, dama ko soxla.
Doy naa ci tam.
Yàlla bébé.
Juboo am na de, juboo am na de.
Yow Papis vrai imbécile nga yow.
Lan la lu xew?
Xamoo lan la, lan moo tax may wax ak yow appel vidéo nga koy capturer yow ba benn imbécile prince la xawma nu mu tudd di ma ko envoyé waat.
Capturé yow kan moo la wax loolu?
Yéen góor ñi ay imbécile rek ngeen, ku ne góor baax na sa bàyyi moo tax. Kii nee na day publier samay photo te bu ko publier na la leer na sama àdduna dina yàqu te yow duma la bàyyi noonu yow.
Lan? Yow lay wax nii?
Lan la?
Lu tax loo ma wax doo ko def, lu tax loo ma dig doo ko jëfe, ba yow yaa am noomel, mënatuma gëm sa benn promesse. Léegi xam naa sa réalité mooy dëkk di ma révélo nga teg ci faa ñoo yéeme, góor bu ne ñoo koy teg xel, mbaraan ci kaw nax si suuf chaque jour ak di
Yow lan la?
Merde! Boy, ay vidéo nii yu ma bàyyi woon sama téléphone moom la imbécile bi jël di ko sedd Zeyna, waxtu moom naan da koy santaat ba mu seet si ko.
Vidéo nii mooy vidéo lan yow? Vidéo nii vidéo lan?
Booy yéen lu ma daan def ak Zeyna bettu leen.
Ah lan say vidéo nii yow?
Yu Zeyna laa bàyyi woon sama téléphone moom la imbécile bi jël en plus sedd ko Zeyna, mu wax mu naan da ko si santage.
Léegi yow doo xalaat, yow pour man dong dul xalaat nekk yow xalaatoo ah.
Booy lan lay wax Zeyna, lan lay wax Zeyna? Oh.
Yow vidéo yi moo la ko envoyé wala?
Booy li ngeen di wax du wax, xam nga wax bi mooy lan? Ñu jéem a xool nan la ñuy régler solution bi, parce que vidéo yi buñ ko publier rek Zeyna deram yàqu, mais man tamit sama der dina yàqu parce que Zeyna ñëpp la bàyyi topp ma. Non.
Bee fan nga toll?
Maa ngi ni si yoon bi léegi ma agsi.
Ok, faites vite. Samay parents ñi ngi nii toog, yow rek la ñuy xaar.
Waaw, d'accord, waaw, du ma yàgg, waaw.
Ok bébé, à plus.
Damay toog ban di toj match, damay toog ban di toj match, damay toog ban di toj match.
Da ngay yëg ah man ak yow ci kaw dara du yomb. Tey nga xam ne man maay sa baay fépp.
Papa.
Waaw.
Yaay, kii laa leen doon wax, Baros.
Ah, kii mooy Baros. Baros, naka yaram bi waay?
Sant bu baax, papa.
Baa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax kay.
Naka kilifa ya?
Sant bu baax, ñëpp a ngi si jàmm.
Baa ñu ngi si jàmm baax a baax.
Ñëpp a ngi si jàmm.
Ah, bisimilah, dalal ak jàmm waay.
Man de Baros mi ma doon dégg nake moo nekk nii. Gone gi topp ma naan ma Baros, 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 Baros.
Baros, Baros.
Na ngeen def, Baros?
Dëgg la kay, ñu ngi rek.
Ok Baros. Naka njaboot gi?
Sant bu baax.
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Ok Baros. Alhamdulilah.
Ah, xanaa kay moom liñ ciy dolli rek, ku ne xam na ne moom bi nga fi ñëw di ànd ak Amina mi yàgg na lool. Te ay xale moom bu ñuy ànd la ca war moom ñu def fulla. Léegi daal damaa xamul woon moom nag lan moo say tànk ak lu la yëkkati.
Dëgg la papa, dégg naa kàddu yi, rafet na trop. Wante Amina mi dama ko bëgg rek te Yàlla tax. Te bëggantuma ko pour ay caaxaan, dama ko bëgg rek te Yàlla tax. Dëgg la tamit maa ngi moom ban dalee ànd yàgg na trop. Wante di leen xamal ni yéen rek yéen a ci des, ba su ngeen d'accord ma yónni samay parents ñëw ñaan ci ma soxna, incha Allah.
Ah, loolu moom alhamdulilah, ndax gone moom ku ko yor moom bu tollee sa sëyi moom mayee ko mu dem rek, moom luñ ci ñaan Yàlla. Léegi nag moom xam nga luñ ciy dolli, jërul muy gudd, jërul muy gàtt. Yebal la say kilifa ñu ñëw, incha Allah ma may la soxna. Loolu dong daal la. Waaw. Loolu moom duñ ko yàggal. Waaw, yow rek la ñuy déglu. Bis bu ñëwee rek pare naa. Man nag daa am xam naa fu may àgg nii. Bisimilah, dalal la jàmm.
Am jàppal ci lii papa, xeeb naa ko trop nag.
Waay waay Baros, Baros, lii bëri na.
Xeeb naa ko trop, xeeb naa ko trop papa.
Waay Baros, lii bëri na de.
Xeeb naa ko trop papa.
Ah waay de, teraanga moom du tuut, kenn du ko delloo.
Dëgg la kay.
Maa ngi lay ñaanal nag. Yàlla yokk.
Amiin amiin.
Yàlla nga am lu bëri.
Ndeysaan, amiin amiin
amiin papa.
Baros, comme ni ko sama nijaay waxee léegi rek, ay xale bu ñuy ànd dañoo war a jëmbat fulla ak fayda balaa leneen ak leneen di ci am. Comme li nga wax léegi rek, kontaan naa ci loolu. Ndikk na nga yónnee say waajur ñu ñëw ñu may la soxna.
Waaw maman, dégg naa sa wax, wante dama bëgg ngeen dalal seen xel. Loolu moom maa leen ko promettre, ndax seen doom ji dinaa ko téye ni mu waree, sàmm ko, suturaal ko, teral ko ba ay noonam duñ ko reetaan, ndax dama ko bëgg trop.
Ña kon kay xel dal na. Benn bu jigéen la de, te ndey ju nekk ñaan nga Yàlla dem ba muur sa doom, yóbbu ko biir këram, Mu toog di jaamu borom këram. Te man moom su ma sañoon doon nga koy doxalee. Benn la ci man de, nang ma ko teel bu baax. Man nag ah, comme wax nga lool, sama xel dal na. Kon naa leen bàyyi ngeen waxtaan. Waaw kay, maa ngi yegg ci biir. Jërëjëf Baro. Waaw kay Baro.
Kafo danga may takk nii.
Mais toi aussi yow nag xam nga ni. Wala dama koy def tamit. Ah oui.
Ayo, lii neex na de. Madame Fall ngay am foofu.
Gisoo.
Ah, dafa fees.
Ah.
Fii bee tamit. Sama yaay mi ngi si biir.
Sa tët ci tët. Yow pooj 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 sax mënuma koo am ci yow pooj. Yow jël sama bopp teg ko sa pooj sax mënuma ko cee am. Yow lan la?
Xam nga sama yaay dama ko rus. Toogal fii rek.
Yow nag man bopp sax mënuma koo teg sax sa pooj. Yow instant nii mënuma seet sama gàll, mënuma def dara, yow mënuma jël sama bopp sax teg ko sa pooj, yow mënuma laa sax laal te mooy waaye takk. Yow bu ma takkee fu ma jëm?
Yow tamit bul mer Bee bëgguma ngay mer. Sama yaay dafa nekk si biir rek, comprendre ma aussi.
Bëgguma loolu ah. Yow sama copain bi nga xam ne ñooy ànd guddi ak bëccëg, moom bi ñu waaye takk soxna xool bi ñu tegee seen projet mariage ba pare xool da koo seet si gàlleem ñu def lu leen neex toj. Waaw, foofa toj. Waaw yow lan mooy loolu? I instant nii gars yi loon xew léegi bala ñoo takk jabar xool dañuy def ba mu baax ba foofu nooy ñëpp.
Ah.
Waaw, ñu doog a takk nag. Kooku dara newu ci. Bon.
Moom ak a mën a wax nag.
Gars yu bëri noonu la ñuy def léegi, loolu amatul léegi ay takk ba pare de. Gars yi dañuy xool ba xam baax na baaxul pare ñu doog a takk nag. Ah, loolu gars yi dañ koy def.
Waaw, garaawul. Ah.
Waaw. T'es là maintenant. Entre et mets-toi à l'aise. Ouf. Allonge-toi, relax.
Maa ngi nii, loo deful ci man ci yow la, yaa ko teree neex.
Kon yaa ko teree neex.